Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen balu aq, tey ñaan buur bi mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci aaya bi sunu borom di wax ne bu ngeen di wax ci doomu aadama yi na ngeen wax lu rafet, wa qulu linnaasi xusna. Ñu gis na fan yi ñu génn, biñ jubee gàmm gi ba ni gàmm gi weesoo, da ngay dégg ay kàddu yoo xam ne yenn yi ci ndaw yi lay jóge, yenn yi ci ñeneen lay jóge, ñuy xastaate ak a wax lu ñaaw ci loo xam ne àdduna daf koo jërut, wala ci loo xam ne mën na am sabqu lidaan wala zeyq dal ca ja nga xam ne ñoo koy wax. Moo waral sariya bi mu dikkee daf ñoo soññu ci ñu maîtriser suñuy kàddu. Buñ koy génne ñu fexe ba ñan koy jox mu doon mbégte ci ñoom, donte ñéppit mënuñoo bég ci kàddu kenn. Waaye buñ koy génne di ko joxe, ñan koy joxit na doon mbégte ci ñoom. Àdduna moom damay wax ne ku ñépp na yow a amut, ku ñépp na yow a amut, kuy waxit ñépp na li nga waxit dëgg la amut. Ñii dañuy gëm, ñi weddi, ñii di analyser seeni xel, loolu rek moo fi nekk. Yàlla mi sàkk mbindeef yépp, ñépp néew ñu ko yow a Yàlla, ndax bi mu sàkkee doomu aadama yi ba noppi, ñii dañ koo gëm, ñii ne ko gëmuñu la. Kon ku bëgg ñépp gëm la da ngay sonn, ku bëgg ñépp ànd ak yow da ngay sonn, ku bëgg loo wax ñépp ne dëgg la da ngay sonn. Waaye fa fexeel ba ngay waxi la ngay waxit mu doon lu tegtalu, lu am njariñ ci ñenn doomu aadama yi. Moo waral suñu Borom wax ci Alxuraan ne dee leen wax ci doomu aadama yi lu rafet, wa qulu linnaasi xusna. Moo waral suñu Borom daganalut ci jaam yi ñuy wax, ñuy biral loo xam ne lu ñaaw la, lu dul kuñ tooñ. Nit ki bu fekkee ne des koo tooñ, sañ naa biral ay kàddu, donte kàddu yo rafetul sax. Suñu Borom nee na bëgguma ci ab jaam muy génn ci làmmiñam lu ñaaw. Laa yuhibbu llahu aljahra bi su min alqawli illa man zulima, lu dul koo xam ne def koo tooñ. Kon su fekkee ne nit ki buñ ko tooñee sañ naa génne ay kàddu wax, sàkkantuma nag koo xam ne nag tooñuñu ko. Moo waral damay wax ne kilifa gu mën a doon, say kaddu dee ci bàyyi waale xel lu bari, parce que li xew jamono dafa doy waar. Foo mën a toog di wax, ñu ngi enregistré, ñu ngi lay filmer, te buñ koy dugal ci internet bi doo ko yëg. Ca lu xas ci dugg ci péncum internet ba ilaa yow mi diini, say seet mën nañ ko faa fekk. Kon penc moom lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag koo xam ne kilifa nga, wala ngay doomi kilifa, wala nga di ab waxkat. Yooyu yépp yu mat a bàyyi xel la. Ca coow yi juddu ca juga ci ay kaddu, kenn ku nekk di ko commentaire na la neex, gis-gis yi ñoo wuutee. Waaye waxit bu jugee toujours rek nit day xool la ca gën a rafet, mu jàpp na loolu la ca jublu. Susuma nag li xew ci jamono ji ci diggante tariqa tijaan ak tariqa murid, ci ay kaddu yoo xam ne amaana ñi ngi koy dégg, waaye ñi nga xam ne borom xel yi rafet lan, ñoom seenum xel ña ngay rafet. Waaye am na ci ñoo xam ne nani commentaire wax ya seen ñaawi ñaawinu wax lay doon, yoo xam ne loolu sax kenn waru ko wax ci ab jullit. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne bokk na ci xéewalu suñu borom gum defal nit ki mooy lisaan faseex, faseex mooy làmmiñ wu leer wu mën a joxe. Xam nga nit dana bari xam-xam te du mën a jàngale. Nit dana bari xam-xam te du mën a jàngale. Nit dana ñàkk xam-xam ba noppi fu mu waxee ñu jàpp na ko bari xam-xam la. Loolu lu koy may mooy kalaam fasiix ak bayaan. Arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu albayaan. Lu am solo la. Fasaatul kalaam lu am solo la, bayaan lu am solo la, mantiqit lu am solo la. Gis ngeen làkk wolof bii ñuy làkk, Ni làkk arab bi di amee albayaan, di am mantiq ak balaaxa, noonu la làkk wolof bi amee loolu. Moo waral lu waay di wax rek day ci bàyyi xel ñi lay déglu, susuma nag kilifa. Mbokk yi, làmmiñ bi ko Yàlla sàkkee jox ko doomu aadama ñaar, benn mu jëfandikoo ci lu am njariñ, bokk na ci li am njariñ loolu di wax li jariñ jullit yi ak loo xam ne danga ci mën a dox yi di faj aajoy nit ñi ak yu mel noonu. Moo waral kenn ku ci nekk saw làmmiñ da nga ko war a ngalaab ci ngalaabu sharia. Mooy waral léeg-léegi rëcc rëcc yenn yi sax doo ci dugg. Fii jamono tollu rek, ku bëgg a dëkk woo wax wala luñ wax nga tontu ci problème ngay am. Waxkat yi bari nan, ñii duñ waxee xam-xam, ñii ni ma ko sentir la ñuy wax wala ni ma ko xalaate, waaye benn taxi bu taxi ilmiya duñ la ko indi. Su boobaa nag la gën mooy yow nga dëkk woo noppi ci jàmm sa borom. Man samata najaa, ku bëgg a mucc da ngay noppi. Ca gis nañ ne internet bii daa mel ne dañ koo def yoonu xuloo ak fayu, daa mel ne dañ koo def arme boo xam ne pour xeex la, ba lu naqari nit rek mu tabbal ko ci, koo bëgg a xasit nga def ko ci. Moo waral coow yi am fan yii ci ay wax yi yoo xam ne ci ay kilifa la jógee, yeneen ñeneen ñi nga xam ne ay ndaw lañ wëlbatiku di ko tontu, ñeneen nit wëlbatiku waat di tontu, ñu naan murid ga ak tijaane ña ngay waxante nangam. Mbokk yi, loolu nan ko bàyyi. Su ko defee nag ñiy waxit nan maîtriser seen parole ci li ñuy wax, ndax nit ki borom xel dong la, ci am xel des ci xalaat. Loola waral làmmiñ lu doy waar la. Moo tax cëri doomu aadama yépp, yoon bi sax bu ñu xëyee dañuy musu ci làmmiñ, na ko istaqim fa in istaqamta istaqam naa. Yow làmmiñ na nga jub de, saa yoo jubee rek ñu jub, waaye bis boo dëngee ñu dëng. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo waral soo ko jëfandikoo ci lu boo ko ngalaabee ngalaabu sharia, mën naa am yenn yi su borom di la ci musal. Moo tax yonent bi sansam ne woon ëllëg bari na ci ñoo xam ne këpp gën i këpp seen xar kanam ci sawara wala seen bakkan, la leen ko yóbbee mooy seen góobeetu làmmiñ moo leen koy yóbbee. Kon ca làmmiñu doomu aadama ngànnaay loo xam ne su borom daf koo def ci diggante ñaari lex yi, saa yu ko jëfandikoo ci lu Yàlla gërëm, ci wax ju teey ak yu mel noonu, mu jëmbat gërëb goo xam ne ëllëg ak meññitam bokk yi meññet bu baax lay doon. Waaye su ko jëmbatee ci loo xam ne neexut borom bi subhanahu wa taala, ëllëg ak meññetam mu naqari lay doon. Ca kenn ku nekk ci ñun da nga fiy jógee, ca boo fi jógee wax yi nga doon wax day aji des. Ba na ngeen yéen a ngi dégg kasatu Cheikh Abdoulaye Mbacké, yéen a ngi dégg waxi Sëñ Saliou, yéen a ngi dégg waxi Maam Abdoul Aziz, dégg nga, yéen a ngi dégg waxi ñeneen ak ñeneen. Cheikh Abdourahmane mi fi jógee, yal na ko Yàlla dolli leer, yéen a ngi dégg ay waxam. Al allaamul fahama, al bahru qatamtam, al jadir bil matti wa sana, moom Cheikh Abdourahmane, nga xam ne ba addinay tukki ay asaaram di jeex, wax yu mel noonu bokk yi la nit ñi di war a wax, nga xam ne ëllëg ndaw yiy dikk buñ ko digloo di am man ama ci njariñ. Waaye wax yoo xam ne day tax ndaw ñee jóg tontu ñee tontu ñee tontu ñee, nan koy moytandiku, rawatina kilifa yi ñuy tudde ay kilifa yi diine. Bokk yi, su borom wax na ci alxuraan ne lépp lu waay yëkkati ci saw làmmiñ, raqib ak atiid ñi ngi sa ñaari mbagg di bind. Moo tax xadis boo xam ne benn waaye dafa dikk laaj ci yoon si ne ko yan jullit ñoo gën ci jullit yi? Mu ne ko jullit boo xam ne jullit yi mucc nañ sa làmmiñ ak sa loxo. Yonent bi wax ko ne ko jullit bu dàq julli guddi, jullit bu dàq natt asaka, jullit bu dàq woor, jullit bu dàq aj. Yonent bi wax ko ci loolu dara. Lim ko wax mooy man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit bi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jullit boo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Kon nan góorgóorlu fexe ba suñ làmmiñ wii nit ñi di ci mucc, di ci wax loo xam ne ku ko dégg mu am njariñ, bañ ciy wax luy teqale. Bari na ci kàddu yoo xam ne bu jubee day teqale, te ku ne xam na ne kuy gëstukat boo xoolee jamono ji kàddu yiy jib day teqale waaye defarut, day teqale waaye defarut. Ak lum ndajee xumb xumb ak lu jotaay maanaam riche, yow man jox kàddu ga, bàyyil xel ña lay déglu, ca bàyyil xel ne wax ji dafay des ba bu àllëgee ku ko déglu du wax ah kii de li mu wax nangam ak nangam.
Kon jullit bi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jullit boo xam ne làmmiñam, dégg nga, ak loxoom jullit yi mucc na ci. Bokk yi, moo waral suñu borom digal ñu bu ñu demee ci alquran ci barab yu bari ñuy wax wax ju rafet. Wa qulu linnaas xusna wa hudu ila tayibi min alqawli wa hudu ila sirati alhamid. Yooyu yëpp Yàlla mu ngi ñuy sant ñuy wax wax ju jub, di wax ju sell. Waxaat ci alquran ne suñuy waxit na ñuy wax wax joo xam ne wax ju rafet lay doon. Ca bokk yi, seetlu nan ne ñu ci bari duñ wax seeni wax, waxi jàmbur rek la ñuy wax. La waykat ba waxoon ne waxal sa wax, waxi jàmbur du wax. Kon kenn ku nekk ci ñun na nga fexe loolu xam ko. Ca la gën a garaaw nag, la gën a garaaw mooy sosol nit wala waxal nit lu mu waxut. Ca ñi ëpp ci doomu aadama yi léegi-léegi ñu sosal nit wala ñu waxal nit ki la mu waxut. Ca wa anna alxiyaamata atin, yowmal xiyaama mi ngi suñ kanam. Kon nit ki soo koy waxal wala nga koy nettil ay waxam, dee ko waxal lam wax te bañ koy sosal. Yow it sooy waxit na nga wax loo xam ne dana jariñ doomu aadama yi. Kon nag loolu it ñu bàyyi ci xel. Moo waral wax bu xasee génn aw sànn la wunu sànni, xamoo fu muy dal, xamoo fu muy dal. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, rawatina yéen ndaw ñi nekk ci internet bii guddeeg bëccëg, muy saytaana Facebook ak saytaana TikTok ak saytaana WhatsApp ak na laa tudde ay jumtukaay saytaana lan yoo xam ne ñi ngi ciy xeex, di ci yàq bokk, di ci yàq ak ànd ba ci ba noppi di ci maanaam waxante lu ñaaw ci wàllu tariqa. Su suma jamono ñuy toll, duma tudd tur, waaye ku gis internet bi jamono ñuy toll ci coowoo yi am ci diggante murid yi ak tijaan yi ci ay wax, dara waralu ko dul ay kaddu, dara waralu ko dul ay kaddu. Kon kuy wekkate ci mbooloo di wax, del bàyyi xel sa wax. Boo bàyyee xel say wax, dana tax kenn du la yóbbul sa wax. Léegi-léegi na nga wax ba noppi, commentaire ya bari ba noppi, nga wëlbatikuwaat génnaat yow di commentaire naan nii laa ko waxee wala nangam ak nangam ak nangam. Kon nañu bàyyi xel loolu ci jamono ji ñu toll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ab jullit dëgg du rëbboo, ab jullit dëgg du maanaam fësal lu ñaaw wala muy wax lu bon wala yu mel noonu. Mooy kenn ku nekk ci ñun fexeel ba sàmmal sa moroom ab deram, bu ko xas, bu ko jëw, bul teg ci morom lu naqari, lu bon loo xam ne ku ko delli na ndo déedéet. Lidalika la tashkuru awrata imriin fa innaka awra wa linnaasi alsun. Saw làmmiñ bu ñu tudd sikkas kenn, yow am nga sikk, nit ñi tamit am nañu làmmiñ. Kon nag ñu bàyyi wàll ci xel. Ca fii jamono toll daanaka ku tudd sikkas ni rek boo subaa mu tuddaa sa sikk. Léegi-léeg nga dégg wax yoo xam ne sax mbokk yi dalay naqari lool, dalay naqari lool. Kon nani maîtriser suñuy parole ci suñuy jataay, di maîtriser suñuy parole ci suñuy waxtaan, di maîtriser suñuy parole ci internet bii, rawatina ci gàmm yi ak ci màggal yi ak yu demee noonu. Parce que foo toog rek ñi ngi lay filmer, ñi ngi koy enregistré, ñi ngi def nangam ak nangam. Ca bu noppee ñu génne ko. Loolu nag kuy wax ko ne war nga koo mën a bàyyi xel. Bu xaala allahu, xaala rasul, xaala ahlul ulama bu jeexee, loo indi indi xel mu rafet, fexe koo teg ci diine rek. Bu dee nag alfahis mooy wax joo xam ne la muy junj mooy bànneex. Waaye nag bu dee albasi mooy wax joo xam ne da nga koy wax ci ñàkk kersa. Ca wax yi may dégg jamono ji yu bari waxi ñàkk kersa dong lay doon. Moo tax yaa bu naas na wax ne jullit bu ci nekk ñett yi war na koo bàyyi xel. Li takuna minal muhsinin ihdahuma mooy ab jullit boo ko munta jariñ bu ko lor, boo ko munta jariñ bu ko lor. Ab jullit soo ko munta suturaal bul xotti suturaam. Ab jullit boo ko munta tagg bu ko xas. Ab jullit boo ko munta tagg bu ko xas. Kon mbokk yi, loolu ñëpp ñu bàyyi ci xel, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne nag ñoo ëpp lu ñu utiliser internet bi, nan bàyyi xel yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Tawil lana umrana, sahil lana badan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrib bina qabla al-wusulina ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri sihhatin ma'a sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri khalqi insihim ma'a jinni wa zabar ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li